Tidiane Diagne yéen kay ak Modou Mouhamed Ndiaye ci technique bi, Abdou Thiam May Sambay ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Faatu kii di Cheikh Niass ca prison bu Cap Manuel, njabootam bëgg dëgg dal di feeñ. Ñu na xaar résultat bu war a jóge ci autopsie bi, waaye nag ñi ko jege ne yëf yi daal dafa lëndëm, te sax dañoo jël ñii di seeni avocat ngir ñu leeral yëf yi. Cheikh Niass nag, buñ sukkandikoo ba tey ci njabootam, ne bañ koy téye amuloon carte grise, waral nag ñàkk déggoo am digganteem ak kii di policier bi daal ci bañ koy arrêté ba ñu koy yóbbu foofu ca prison. Leeraleeg ndongo ka.
Khadija Niass, 27 at, rangoñ yi nag ba léegi nekk ci bët yi. Moom ndaw si di jooy ba léegi nag magam bu góor bi di Cheikh Niass te daal dee ñàkk bakkanam niki àllarba ji wees ci prison bu Cap Manuel.
Metti na lool, man damaa jooyo jooy.
Moom ndem si yàlla si nekkoon nag ci mandat de dépôt niki semaine bii nu génn. Rakkam ju jigéen ji ni anam yi mu faatoo nag daal dinay tey xel.
Nañu teg lépp ci yoon de, yoon bu mu bàyyi dara.
Njabootu moodu moodu bi ni faawu nag dañuy wut ay avocat, ndax mbir mi faawu mu leer ba ñi ko séq ku ci nekk ñu xam nag lu ciy sa responsabilité.
Ndax dañuy def autopsie, dana leer de, dafay leer.
Cheikh Niass, rakkam ju jigéen ji ni bi ñu koy teg loxo fekk nag moo doon dawal wotoom, àndoon nag ak doomam bu góor bi, ay atam toll ci 17 at. Mu nekkoon nag ab contrôle routier bu policier yi doon amal nag ci alxamis jooju, bu nu sukkandikoo ci ndaw si.
Fekk muy dem di retirer ci xaalis pour ñëw préparer dem màggali ak ñi nga xamante ne nii chaque at da leen di jox paasu màggal. Mu laaj ko kayit gi, carte grise, mu ne da ko fàtte kër gi, bàyyi doomam dem jëli ko. Mu ni ko noonu da yóbbu oto bi. Mu ni ko sama oto mënuma la ko jox noonu nga yóbbu ko, ndax carte grise oto warul tax li yëpp ñu def ko ci. Oto baa ngi fi ñu téye, Volvo la bu noir 4x4 moo ko indaale woon daaw.
Cheikh Niass, ay atam toll woon ci 39, juddoo woon nag ca réewum Gambie. Lenn ci ndawam mu amalee ko ca Ngicc Njaago nekk ci diwaanu Saalum. Gannaaw gi la njabootam nag daal di tuxu si fii ci Ndakaaru.
Bi ñu ñëwee Dakar booba metti woon na, ñuy dugg ko daanu di luye ba Yàlla dimbali ko mu tukki.
Rakkam ju jigéen ji dolli ci ni bi mu tukkee nag li mu njëkk a xalaat moo di utal nag yaayam kër. Aram Caam mi ñàkk nag tey ji benn doom bu góor nag bi mu amoon.
Benn doom bu góor mu takk ndigam jële ci luyaas fajal bu gàcca mébét lu bare ñu def ko nii, metti na, ñaaw na.
Ca France, Cheikh Niass daal di fay bàyyi jabar ak ñaari doom. Jabar jooju sax ñu ni war naa agsi nag fii ci Ndakaaru fii ak waxtu wi ñu dëgmal. Ndongo Ka, Yëmbal Noor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu waxtaan ni lii di wër-gi-yaram, plateau technique boo xam ne dafa daal doy waar ni ñu jëlee en charge ñi amee jàngoro bi di cancer ci jigéen ñi nag, waral nag ba kuréel bi ci taxaw dal bëgg nguur gi taxawu leen, jàppale leen. Octobre rose nag di ab weer boo xam ne weeru octobre bi la moom lañ koy jagleel, jaarale ko ci ay ñaax ba daal fexe ba taxawu ñi amee boobule jàngoro di cancer du sein. Démb nag waxtaan yi amoon na fii ci Ndakaar, demoon na fekk ko Salimata Aw.
Octobre rose di weer bi nga xamante ni dañ koo jagleel ñaax gi, wante itam dimbale ñiy dund ak feebaru cancer. Association Cancer du sein Sénégal taxaw fëgg ci table bi di wax ni soxla yi bari na. Maam Jaara Gay Kebe moo ko jiite.
Cri du cœur bi ñuy lancé moo di que suñu mbébét mooy loolee ñuy wax anatomopathologie. Loo xam ne la mënul ñàkk ci traitement. Ndox mi ci biir ci bul bi yóbbu ko, ñu saytu ko, xool ko, mooy carte d'identité feebar bi, muy biopsie. Ci loolu la docteur yi di sukkandiku pour xam nan la lay fajee. Te loolu tamit tey ñu ngi koy jooytu, ndax tey hôpital boo déposé biopsie di nga xaar lu mu néew néew weeru Yàlla pour mën a am résultat yi, ndax yëpp a manqué foofu.
Fexe ba plateau technique bi ñu war a am, maanaam lu jëm ci wàllum paj gi, yoon la, wante itam gunge malaat yi mënta xaar.
Cancer dafa nekk feebar boo xam ne kenn mënoo koo, comme ni ma ko waxee, docteur mënoo ñëw docteur si docteur rek ne ko: "Docteur, dama am benn bul sa doon dee sama biir ween." Mu ne la yow da nga cancer. Il faut mu ne la nga dem defi mammographie 6000. Da ngay defaale tamit immunohistochimie. Loolu yëpp boo ko xaymaa, yaakaar naa ne dana jege 80,000 wala 90,000. La dooleem dafa néew. Est-ce que mën na ko fajoo? Est-ce que mën na ko def? Ñu ko sogaan nag, ñu ne la da nga cancer, ñu ne la may nañ la chimiothérapie bi. Dafa am loo xam ne tamit xel nanguwu ko.
Association CS2 moom nag fas yéene dugg ci biir dëkk bi, Di def ay dépistage gratuit, wante itam di jaay ay calendrier yu ni mel ngir mën a dimbale malaat yi nga xamante ni dañoo dagg yenn ci seen cër ngir ñu mën koo amaat, jotaat seen dignité.
Ñu wutali Foundiougne, comité développement sanitaire bu centre de santé ba nag di yëglu bâtiment boobe nag nga xam ne fa la bërëbu fajukaay bi ne dafa ràpp ba daal ñu ragal ne ku muy mu daal di daanu, ndax fa la jëm la ñu wax. Fa mu sax gën a grave mooy maternité ba dañ ko fa sax jële yóbbu ko feneen. Waral nag ba suñu ndaw foofee di Aminata Goudiaby dem na seeti secrétaire exécutif bi ak tam trésorier bu boobu les centre de développement. Ñu déglu reportage am.
Téléphone portable am la yor moom trésorier général bu comité développement sanitaire bu centre de santé bu Foundiougne, di ñu wan image yu maternité bi. Ab bâtiment la boo xam ne daanaka ku moyul léegi mu màbb, ndaxte foo xool rek am na ay fissure. Ibrahima Biteye Ndiaye.
Foofee ca maternité ba, gis nañ ne bâtiment bi foofu noonu dafa commencé daanu. Ba loolu amee nag, préfet bi ñëw na ànd ceeg maire bi, ñu daal di tëj maternité boobu noonu pour xool naka la ñuy def ba mun a réfectionner, defaraat foofee di maternité boobu noonu.
Nee ñu nag du maternité bi rek moom moo nekk ci état bu ni mel, daanaka centre de santé bi yépp dañ ko war a defaraat, ndaxte bâtiment bi fi mu ne baaxatul.
Bâtiment bi yëpp baaxul, di ko dalee ci kaw ba ci suuf. Ci kaw dafay senn déjà, bu tawee day gis ne dafay senn. Même courant bi day gis ne parfois ci suuf day am courant, ci kaw du am courant. Danger la pour tout le monde.
Autorité yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee foofu, mbir mi yëngal na leen. Bu yàggul dara sax def nañu ab délégation dem visiter ji centre de santé bi.
Préfet bi ñëw na ànd ceeg maire bi, brigade beeg sapeur pompier, Senelec ak Seneweb ñëw xool situation bi. Gis nañ ne situation bâtiment bi yëpp dafa am problème.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askanu Foundiougne ak itam li ko wër, nga xam ne ñu ci ëpp ci centre de santé boobu la ñuy ñëw di faju, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa comité de développement sanitaire bi, dañu jàpp ne dañu war a dugal seen loxo ci liy defaraat centre de santé bi. Ousmane Ndiaye moom mooy secrétaire exécutif adjoint bu comité de développement sanitaire bi.
Parce que santé compétence transférée la. Tey boo demee feneen ak feneen, seen doomi dëkk ñoom ñooy defar yenn infrastructure yi nekk ci dëkk. Ñun liñ mun rek moo nekk informer l'autorité.
Centre de santé bu Foundiougne nag bokk na ci yeneen jafe-jafe yi mu am, ñàkkum personnel qualifié, ndaxte nee ñu anesthésiste ba fa nekkoon ak itam dentiste bi dañ leen a affecté te ba léegi amaguñu ñu leen remplacer. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby foofe ca Fatick. 8 simili moo tegu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Niki dem fii ci Ndakaaru bëri woon na ay manifester ci tali bi gannaaw nag daal naqarlu lépp daal lu jëm ci jund gu cher gi, waaye tamit anam yu doy waar yoo xam ne liggéeykat yi moom la ñu nekkee ci seen entreprise. Confédération syndicat autonome di CSA nag dajale lu mu néew néew ni ki dem 15 syndicat ak intersyndical di nag marché boo xam ne amoon nañ ci autorisation. Ibrahima Diame ci ay leeral.
Mbooloo mu takku moo wàcc ci mbedd mi ci allée Centenaire yi, li ko dalee place de l'Obélisque ba rond-point RTS. Slogan yi lañ doon dégg ne askan wi sonn na te dundu gi cher na.
La vie est chère pour les travailleurs du formel dont le salaire ne parvient plus à couvrir les besoins.
Lu ëpp 10 syndicat ak ay centrale syndicale ñoo daal di ñëw wuyu si woote Confédération des syndicats autonomes. Mamadou Diouf moom mooy secrétaire général CSA.
Objectif tey bi moo nekkoon CSA accompagner liggéeykat yi, accompagner population yi, gunge leen ci nan la ñuy def ba dundu gu cher gi wàññeeku ci suñu réew.
Pourtant moo ne de nguur gi jëloon na ay mesures ngir wàccee lii di njëgu dund bi, waaye ci gis-gisu Baxaw Jong di secrétaire général CNTS FC, loolu daanaka application bi des na.
Parce que appliqué wuñ ko niñ ko waree, ak prix yi dafay flamber de quartier en quartier. Loolu ce n'est pas normal. Li ñu war a def moo di ndëpp benn ndëpp boo xamee ni état, travailleur, bopp buy metti la, foo laal mu ngi metti.
Bu weesoo li nga xam ne moom moo di seeraayu dund bi, lii di condition liggéeykat yi itam bokk na ci plateforme waa CSA.
Permettre entreprise yooyu ñuy jël ay liggéeykat di leen defloo CDD léeg-léeg pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans même, liggéeykat bi mën na fa nekk, chaque 3 mois ñu changé ko, defal ko beneen contrat. Donc yooyu lañ ne dafa war a jeex ci suñu réew mi.
Ci marché bi nag, liggéeykatu collectivité territoriale yi ak ñii di domestique yi ñëw nañ teewee ko. Ñoom nag ñuy laaj bu baax a baax ñu gën leen a jox considération.
Ibrahima Diamé, fitna la ñu bañ ñii di élèves yi di ko teg ñii di jàngalekat yi, comme ni mu amee woon at yu weesu, waral nag ba ñu ngay waajal bu baax a baax ubbi tëb l'école 14 ci weeru octobre bi ñu ne. Waral nag ba ñu amal dem ay activité ñu ko sax amal di centre régional bu tàggat ñëpp ñu yëngu ci wàllu éducation fii ci Ndakaaru. Abdou Diouf Diagne.
Ay coow mbaa sax ñu yàq lu ñëpp bokk, lu ñu mel nag la ñu nemmeeku woon ci école bi ci atum 2020 2021, ngir nag daal di koy artu ci rentrée bi nga xam ne moom la ñu dëjmal. Ñi nga xam ne nag ñoo yor wàllu njàng mi di xam le ne jël nañ seen ay matuwaay. Seydou Badiane mooy directeur des ressources humaines ca ministère ba ñu dénk wàllu njàng mi.
Nan la ñuy def ba li ñu gisoon daaw mu nekk ay cas de violence, ay actes de violence yoo xamante ni day jóge ci ndongo dem ci enseignant, jóge ci ndongo dem ci ndongo, jóge peut-être ci enseignant dem ci ndongo? Nan la ñuy def ba école nekk espace boo xamante ni day yar, espace boo xam ne day andi teggin, espace boo xamante ni yii ñuy gis yëpp en tout cas dina fa néew? Ndax la violence moom, c'est inhérente à toutes les sociétés. Kenn mënul wax violence duy jeex, du am. Mais comme école dafa nekk bërëb bu yar, bëgg nañ ci thème boo xamante ni dañ ciy waxtaan.
Ci lu soxal nag ñu war a amal njàng mi ci ni mu waree, ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq fas nañ yéene toog lu yàggatul dara.
Donc daal am nañu ay mesures pédagogiques, am nañu ay mesures sanitaires, mais aussi ay mesures administratives yoo xamante ni dañ koy soññee ñëpp ñu war a ubbi pour que ubbite bi jaar ci yoon. Am nañu yaakaar ni le 6, le 7, le 8 et le 9, mën naa ni Sénégal yëpp ci acteur éducation dinañ daje Saly pour def li ñuy wax séminaire unique de rentrée.
Ngir màggal bés bi nga xam ne àdduna daf koo jagleel jàngalekat yi, ab bëccëg bu ñu doon mayee deret moom la ñu ko màggale ca Tëngéej. Thème bi nga xam ne nag jël nañu ko mooy taxawaayu enseignant bi ci naka la ñu mën a suqalewaatee li nga xam ne mooy njàng mi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ñii di ay chef de village nag jot nañu, wala sax ñu nga jot ci jamono jile seeni ndàmpaay di nag 10,000 ci 2 weer yu mujj, comme ni ko njiitu réew mi waxee woon. Ñu koy nag rafet, waaye nag dañu bëgg mooy loolee daal di woy bu mu dakk. Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Mu doonoon ab promesse. Jamono ji chef de village yi, ku ci nekk yaa ngi jot sa 50 000 francs yi nga xamante ni moom la la état bi diggoon weer wu jot. Dogal boobu nag chef de village yi di ko rafetlu. Buñ sukkandikoo ci Mamadou Faye, président national des chefs de village, seen liggéey bi dafa laaj ñu am ay moyens.
Nous, chefs de village, on avait.
Chef de village ku ci nekk yaa ngi jot li nga xamante ni moom la la président digoon. Commencé nañ ko ndaxte 2 weer yi la ñuy fas yéene fay. Loolu nag dafa doon loo xamante ni lu am solo la ci chef de village yi, ndaxte ku nekk xam na liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def, ndaxte chef de village yi ku jóg ci ñoom nga jëm si. Ñoom it bari na lu bari loo xamante ni dañ koy génn di ko doxi pour askan wi, te liggéey boobu dafa soxla tamit ñu am ay moyens.
À ce que le gouvernement nous
Chef de village nag ñu leen di fay ci jamono joo xamante ni dañuy waajal élection. Omar Diallo nekk chef de village bu Daabaan di artu nguur gi.
En tout cas ñu ngi ciy wax lu bari, ñu ngi wax ne lii après les élections day arrêté, waaye ñun moom ngi yaakaar ne comme moom wax na ko ba commencé na ko, ñu ngi yaakaar ne dina dox, parce que les 2 mois passés, mooy le mois de juillet et août, mu ngi koy fay. Ne na nag su paree day continuer mensuellement mu di fay borom dëkk yi. Loolu de lañ yaakaar ci moom, nañ yaakaar ne dootu ko dog, kanaa daf koy continuer. Su ko dogee it ñun ñu tam ñu génn rek wane suñu bopp.
Chef de village yi nekk ci Sénégal nag di waajal benn congrès national boo xamante ni dañ koo war a amal le 25 novembre. Thème bi nga xamante ni moom lañ jàpp nag mooy gën a defaraat cousinage à plaisanterie bi nga xamante ni lu am solo la ci Sénégal. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Ndiassane nag di waajal gàmmu ba muy amal at wu ne. Comité développement wala comité départemental bu développement di CRD nag jot na am ni ki démb ca préfecture bu Tivaouane. Ñu nag jël bépp daal jéego ngir fexe daal ba xew-xew diine boobee am, waaye tamit def ko daal ci moytu lépp luy lawal li di mbas mi. Cheikh Anta Diop.
Di ab CDD boo xamante ni jagleeloon nañ ko nag waajal gàmmuk Njaasaan, dajale woon nag chef service yi nekk ci département bu Tivaouane ak comité d'organisation bu jóge woon Njaasaan. Daanaka waxtaane nañ lu yaatu ci li nga xamante ni moom la ñu fas yéenee taxawal ngir nag ñu am gàmm gu mucc ayib ren jii. Préfet bu Tivaouane di Mamadou Gueye.
Te leen luñ ci jël tamit taxaw nañ ci càmbar ko, jox ko àq ji mu laaj. Service yi nga xam ne tam ñoo ko gàlloo tamit, kenn ku ne jël nga ay engagement yoo xam ne engagement yu dëggu la, parce que dama leen wax ne leen engagement bu fi waaye di jël na fekk ne mu gëm ne mën na ko. Kon ku nekk la nga mën na nga ko wax, fa nga mën a yem waxal ni fii laa mën a yem, ñu wuti ko ci këla yilif.
Kii di Mohamed Babou di wax ci turu porte-parole bu xalif général bu Ndiassane.
Di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp wone nañ ni Ndiassane rek moomu ko, jullit yëpp ko moom. Xalifa bi mu ngi ñaan lépp lu ñu ko defal it nañ ko yokk, ndax njaboot ga dafay gën a yokk, mbooloo mi gën di yokk. Mu ngi xaarit mboolem kilifa yi nekk ci gouvernement bi seen ndimbal.
Lu jëm nag ci wàllu nag taxawaay bi ñu war a am nag, ndeem jàngoro ji mi ngi wàcc, waaye nag fexe nag ba jàngoro ji ñiy ñëw Njaasaan gën a aaru ba duñu fi jëlee jàngoro.
Lieutenant Ismaïla Diagne, chef de la brigade d'hygiène Tivaouane.
Def nañu ay sorties yu bëri ci dëkk bi di sensibiliser nit ñi, ñu xam ni du ñu dégg nañu tant de cas yu wàññeeku rek nit ñi dañu war a bàyyeeku. Tey la ñu war a gën a jël matuwaay yi.
Ndiassane nag dina dalal nag ay taalibe yu bëri jóge nag ci réew mi ba ci bitim réew. Préfet bi ne lépp lu ñu mën de daañu ko def ngir ñu mën a amal ren ji gàmmu Ndiassane gu mucc ayib. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou.
Tàggat yaram, ñu ko tàmbaleeg qualification ca mondial ca Qatar 2022.
Waaw, Sénégal nag danañ ci daal di sóobu ci troisième ak quatrième journée. Danañ tase ak Namibie ñaari yoon, benn bi fii ba ca des ci Afrique du Sud. Foofu la Namibie di daal di dalal Sénégal gannaaw ba ñu suspendre li nga xam ne daal moo di seen stade bi ndax matewul ngir mën a recevoir li nga xam te moo di googule compétition. Waaye tey jii la ko jiitu nag ci suba gi, kii di Aliou Cissé di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal dina daal di siwal liste joueurs yi nga xam te ne daal ñoom la daal di tànn ngir ñu taawal di teewal Sénégal ci yooyu lay jongante. Ñu njort ni googule liste, ki nga xam te ne moo di Cheikh Bamba Dieng nekk ci Olympique bu Marseille ak Bouna Sarr nekk ca Bayern de Munich, boo moyul danañ ca bokk. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak lii di Ligue Europa. Jàppale nag niki démb amoon na ay jogante yu ñu doon amal ci Lyon bu France. Moom dafa daal di mujj am ndam 3-0 ci diggante ak ñi di waa Brøndby. Naples bu Kalidou Koulibaly ñoom dañoo mujj ñàkk 3 bal ci 2 ci match gu doxoon seen diggante ak Spartak Moscou. Ci Moscou lañ ko doon amal. Ñoom nag seen joueur bi di Rui dañu ko daal di kon bokk jox ak carton rouge ci première période bi. Geneen jogante moo di diggante Fenerbahçe ak Olympiakos. Olympiakos moo ko daal di daan 3 bal ci 0. Doomu Sénégal yi di Pape Abdou Cissé ak Ousseynou Ba jot nañoo football ca défense ba. Ba tey ci yooyu lay jogante, jàppale ni tamit ñi nga xam te ne ñi di waa Ludogorets bu Stéphane Badji, ñoom Étoile Rouge bu Belgrade moo leen mujj daan 1 bal ci 0. Vitesse Arnhem ak Rennes dañoo daal di match nul, un but partout. Alfred Gomis ma nga woon ca camp wu équipe bi di Rennes. Olympique bu Marseille moom dafa daal di match nul, zéro but partout diggam ak doomu Turquie yi di waa Galatasaray. Ki nga xam te moo di Cheikh Bamba Dieng moom jot naa football laata ñu koy génne. Mbaye Diagne moom itam ci njeexital jongante gi la jot a dugg ànd ak équipe am boobule di Galatasaray. Lazio bu Rome ak Lokomotiv bu Moscou, 2-0 pour waa Italie yooyu la, 2 bal kon bokk ci dara seen diggante ak doomu Moscou yi di waa Lokomotiv. Ñu daal dellu suñu réew waxtaane wàllum boxe, ndax bëriwul nag lu ñu koy daal di wax. La ko waral moo di daanaka dañoo daal di toog lu toll ak 37 at yi nga xam te ni amuluñu championnat national bu boxe. Ren ji nag jot nañ ko organiser ba toll nañ sax ci final gi. Ñoom nee nañ ci weeru décembre incha Allah la ñu fas yéene kon bokk amal yooyu le final, ci cadre directeur technique national adjoint di Malick Niang. Ñu déglu ko ci micro Mohamed Diop.
Li ñu gis ci boxe bi daal, ci niveau boxeur yi, vraiment dal na xel, ndax li boxeur doon xaar mooy compétition, ndax 38 ngi championnat amul, te ak équipe bu bees bi teg nañ championnat bi, c'est-à-dire relancé nañ ko ba muy dox ba ñu am 15 journée. Waaw, léegi compétir nañ ba pare te gis nañ ni vraiment xale yi wane nañu njàmbarte, wane nañu technique, wane nañu physique ba pare. Gis nañ ni niveau bi tamit amélioré na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci constat bi ñu def. Waaw, léegi nag li ci des mooy ñu waajal final bi incha Allah, mu war a nekk mi décembre arène nationale. Te mbébét bi ñu am mooy au moins ñu remplir stade arène nationale bi nga xam ne 15 000 places pour final yi war a ñëw. Waaw, léegi nag loolu moo xam ne dafi nekkagul sur place, te kontaan nañ trop tamit ci taxawaay boxeurs yi ak niveau bi ñu wane ak njàmbaar gi ñu wane ak courage bi ak dévouement bi ak technicité bi nga xam ne indi nañ ko ci championnat bi, ndax am nañ préparation bu doy, championnat bi mu ngi roulé. Xam nga leneen manqué woon mooy compétition, te actuellement loolu am nañ ko ndax championnat baa ngi roulé. Tamit ñuy wax tamit ñëpp, ñu ngi lancé appel ñëpp ñu waajal final yi mi décembre incha Allah rabbi.
Ci atum 2026 la Sénégal fas yéene organiser Jeux olympiques de la jeunesse. Ñoom nag ñu ngi ci wàccaay gi. Ci yoon googule sax dañoo daal di lëkkaloo ak comité olympique bu France di waajal ñoom itamit li nga xam te ni moo di Jeux olympiques ci atum 2024, jàllale ko ci kuréel bi nga xam te ñu ngi ko tuddee Alliance Jokko. Sénégal nag nee nañ ne ci mbir moom la sax ñoom ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ba tax na laata ñuy daal di yegg ci atum 2026 la ñu bëgg moo di dugal wàllu Jeux olympiques ci école yi, ngir bu ko daal defee ñu mën ko amal ci anam yi nga xam te daal moom lañ ko daal di bëgg a tàggat gune yi. Loolu moo di kaddu coordonnateur Jeux olympiques de la jeunesse atum 2026 di Dakar 2026, Ibrahima Wade. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Leneen li mooy tam ci wàllu nan la ñuy defee ba ndaw ñi lancer des campagnes pour impliquer la jeunesse. Ci fànn boobu, comme ni ko directeur des Jeux bu CIO waxee, am na loo xam ne nas nañ ko muy organiser à partir de 2022 li ñuy wax les Jeux olympiques à l'école, maanaam dem ci école yu ndaw yi, ñu tout tànk yi, fexe ba boole xale yi, defar organiser leen jeux. Léegi nag fii ba 2026 ñu dawal loolu.
Président Ndiagne Ndiaye aussi, nga xam mooy président comité d'organisation bi, am na aussi programme bu mu nas pour wër fépp ci Sénégal, réew mi yëpp, def li ñuy wax les caravanes JOJ. Fu nekk ñu dem fa expliquer jeux yi mooy lan, expliquer sport nan mooy lan ak sport nan la amee njëriñ ci santé nit ñi ak ci, comment dirais-je, ci njëriñu askan, ci askan bi. Donc loolu mooy li nga xam ni ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ci wàllu marketing bi, maanaam yi nga xam ni moom la ñuy jaay produit bi, commencé nañ ko. Am nañu partenaires yoo xam ni bu ñu signé ci fan yi benn document ak waa Comité international olympique, di ngeen gis ni dinañ annoncé nos premiers partenaires marketing yi, parce que waxtaan nañ lu bëre ak ñu bëre, pare nañu. Am na sax ñoo xam ne xaw nañu signé, mais dañ ko mënagul fësal parce que dafa am lu mu laaj ba noppi. Lu mu laaj mooy dañuy li ñuy wax accord cadre de marketing, dañ ko négocier ak CIO. Bu ñu ko signé ba noppi nag, door a xam liñ produit bi ñuy jaay ak ñi ñu koy jaay, ñaata lañ leen koy jaay.
Ok Seydou Nourou, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel Tchad, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Une œuvre pour la recherche mooy turu projet bi artiste plasticien bi di Kalidou Kassé daal di taxawal loolee ngir jàppale chercheurs sénégalais yi. Ñu déglu ci Kalidou Kassé.
Une œuvre pour la recherche, xalaat lu boo xam ne dañ ko partagé. Nan lañ koy defee mooy indi tey ñun ñëpp ngeen jàpp ci, ñu wër projet bi di xool nañ lañ koy suqalee. Parce que ba léegi art dañoo jàpp ne ay lu ñu dis ni rek teklu, mais tey soo demee bitim réew wala bés bu ne ngeen def ko ci presse bi, ñu ne tableau Picasso wala tableau Fernand Léger wala Léonard de Vinci jaayee nañ ko ay milliards wala ay centaines de millions. Loolu am na fii, mais malheureusement nit ñi xamuñu ko bu baax. Art boobu muy def, ñu jaay ko ci xaalis boobu, économie la boo xam ne day dugg ci koom-koomu réew mi. Te kon il faut ñu wane ne art économie la aussi, te facteur de développement ci suñu réew la aussi quoi. Grande cause yi fi am yëpp humanitaire, muy jafe-jafe yi àdduna am, woon nañu toujours artistes yi pour ñëw taxaw. Man tey su ma mën a expliquer sama cas rek, def naa fi plus de presque, depuis bi ma nekkee ci artiste ba léegi, une cinquantaine de ventes aux enchères yoo xam ne yenn yi dañ koy dugal ci ay hôpitaux. Bu ci mujjee mooy hôpital Pikine, dugal nañ fa alal joo xam ne ci vente aux enchères la jóge. Di woo askan bi yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, directeur d'entreprise yi, société yi, muy nit koo xam da nga soxla benn tableau, kon ku ko jënd tey loo soo ko yóbbu, tu l'as fait pour la bonne cause.
Campagne de levée de fonds bi démb lañ ko daal di lancé fële ca IFAN, nga xamante ne moom mooy njëkk a njëriñoo ci bile projet. Mu ndara doon occasion pour doomu Sénégal yi, moo xam ñoo nekk ci public mbaa ci privé bi, ñu dugal ñoom itam seen loxo ci pàcc moomule. Dañ ciy déglu professeur Abdoulaye Bayla Ndiaye di njiital IFAN.
L'IFAN bénéficie d'une subvention annuelle de 100 millions auquel s'ajoute
IFAN am nañ subvention bu toll ci 100 million at bu jot. Loolee buñ ko boolee ak 30 million yi ñuy am ci recette at bu jot. Waaye nag am na décalage bu rëy diggante li ñu soxla ak li ñuy am ci koppar. Loolee moo tax ñu am benn plan stratégique boo xam ne ñoo ngi ko àpp ci 5 at. Loolu yëpp nar a jur 2 milliards ci suñu koppar. Koppar googe muy 2 milliards, buñ ko amee dinañ ci mën a def lépp lu ñu soxla ci wàllum équipement scientifique, waaye tamit li ñu soxla ci wàllum machine muy informatique. Dinañ suqalikuwaat tamit li nga xam ne mooy publication yi jóge ci université, mën cee tamit financer ñaar ba ñetti équipe yoo xam ne dañuy gëstu. Waaye tamit ci koppar googe dinañ ci yeesalaat bâtiment yi nga xam ne ñooy bâtiment yu IFAN yi, siège bu institut ak musée yëpp yi nga xam ne ñooy dépendre ci IFAN.
Historique qui est à Gorée et le musée de la mer qui sont aussi à Gorée, qui sont des très très vieux bâtiments.
Am na ñaari tableau yu jar ba noppi, bokk na ci ñi ko jënd recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM, Xalam, ak benn invité bu spécial, bindkat bi di Mohamed Mbougar Sarr. Di leen jaajëfal ba ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu ma amoon baat bu jéggi baatub jéggi dayo, dama koy jël joggi ci ngir tënkal leen xibaar bi journal La Tribune xëy ak ñun. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari accident yu métti ñoo am démb ci réew mi, benn ci géej gi, benn ci jéeri ji. Yéenekaay bi nañu boo boolee li faatu ci ñaari accident yi, toll nañu ci 8 doomi aadama. Li ci jële ay gaañu-gaañu mat nañu 50 ak lu teg. Journal bi teg ci di ñu tegal ni mbir ya demee. Juróomi doomi aadama yu bokk benn famille ñoo des ci tali bi ci accident bu am ci yoonu Gosaas wi.
Ñaari xale yu jigéen faatu ci ak gaal gu suux ca Kafountine ak benn directeur école bu watab set place fil mu faatu ca jawbe. Libération nañu Lalla Koli ak Mareetu Maane ñooy ñaari xale yu jigéen yi ñàkk seen bakkan ci gaal ga suux ca Kafountine. Gaal ga équipe football bu ASC Kerouane la yeboon ak seeni supporter ñu waroon a dem football yi, far gaal ga ñu duggoon suux ca île des Carones ga ca Kafountine ba ñaar ci supporter yi woon ca gaal ga ñàkk ci seen bakkan. Cheikh Niass di waa ji ñàkk bakkanam bu yàggul ca kaso bu Cap Manuel, L'Observateur ci moom la xëy. Moom ndem si Yàlla Cheikh Niass, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax lii ko andi woon Sénégal, màggalu Tuubaa gi mu doon wàcc, ni ko takk der yi arrêté ngir doon ko contrôle ci kaw tali bi ba ni mu mujjee ci ak jàkk. Yooyu yëpp journal bi xëy na di ñu ko nittali. Yaayam di Aram Caam, tiis ak xol bu naqari bi muy dund ak i ronxañam yu feragul yi mu ko booleel, waa L'Observateur seeti woon nañu ko démb ci ngoon. Tey ci suba journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci politique bi, doo rek ak Sud Quotidien mi bind ne lu jëm ci élection locale yi déwén ñi, tey ci àjjuma ji ci lañ war a ubbi li ñu naan contentieux électoral. Waaye nag mbir yi naru ta yàgg, ne képp ko am lu muy kalaame ci yëf yi, 3 fan la am ngir yegge ko président bu tribunal d'instance bi mu wékku. Ñi wékku ci waa Benno Bokk Yaakaar, Le Quotidien xamal nañu ne sagara ngay xeeñ ci seen biir, ne responsable yi Benno yi ci xeex bu metti la ñu nekk ngir bëgg a jiite maire yi gën a mag ci réew mi, muy ville yi di Kees, Dakar, Fatick, Ndar, Ziguinchor, Kaffrine. Diiwaan yi bokk na ci diiwaan yi ñu gën a teg ay gët. Yewwi Askan Wi di coalition ñoom Khalifa Sall bi, Vox Populi nee nañu ma ngay gën di yaatal ak langam. Am na 10 parti politique ak benn yu yees yu leen fekki démb, ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi. Journal bi nañu seeni pexe moo di gagné ak candidat bu mu mën di doon wala parti bu mu mën di bokk, ndax li ñu gis moo di élection locale yi bu ñu ko gagné ni ñu ko bëggee, législatif yi di ñëw du leen doyum galaxndiku. Journal L'Info dolli ñu ci ne kii di Khalifa Sall mi ngi lawal ay banqaasam di gën di yaatal basam. Kàdduy Déthié Fall ci xët bu njëkk yéenekaay bi muy wax ne fan yi di ñëw dinañu gisaat ñeneen ñu fabu ñëw fekki coalition Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien nañu waaye ñoom waa Yewwi Askan Wi, Bamba Fall mi ñu tànn def ko point focal ca Médina, ñu bari ànduñu ci. Ñu ànd dem ci Enquête dina kay mi xëy moom ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Ubbil journal bi, li muy waxtaane mooy coalition Benno Bokk Yaakaar li ko tax a gudd fan, ne coow li bari na ci seen biir, waaye terewul ba léegi coalition baa ngi ne cocc, boole ko ki taxaw jonn wutali local yi 2022 yi. Li ko tax a dëgër, Enquête gis ne ci taxawaayu président Macky Sall mi ko jiite la. Dame Diop mi jiite ministère emploi formation professionnelle, journal Le Témoin nee nañu la mu nekk ci ministère ba amul fenn. Tuba yi paate képp ci boole le ministre Dame Diop di doxal ca ministère ba. Li mu dëkk ca Bawal moo tax ci ministère am ba ay bawal bawal rek la fa yóbbu. Dame Diop dafa bawaliser ministère emploi ak formation professionnelle, ne mbooleem direction ya fa nekk ba ci agence yi banqaaso ca ministère ba, ay bawal bawal la ko jox ñu jiite ko, mbaa bokk ku ma sa servir ca Bawal. Libération nañu koy jooy yorinu bonte ñaaw ba yegg ca Agence de construction des bâtiments et édifices publics fa ngay dëppe. Bambula ak noos ak ndaataata lax, yéenekaay bi nee nañu moo am ci Agence de construction des bâtiments et édifices publics. Njiit la, directeur général ba di Hamadi Dieng, moo fa tànn ñetti cadre di leen jox ndàmpaay di indemnité individuelle ak mensuelle yu toll ci million bu manqué 40 000, maanaam 800 000 francs CFA kenn ku ci nekk. Te ba muy jël dogalub def loole, amu ci autorisation bu conseil de surveillance su kër ga.